Ayca, dalati leen jàmm ci kër gi ngeen xam ne du jóg di gën di nekk seen wet, muy Seneweb TV ak seneweb.com. Ma leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ziar, di leen baalu àq, di kontaan ci dajewaat ak yéen ci seen plateforme ak chaîne préférée muy Seneweb TV. Tey nag ma amati gan gu am solo comme ni ma ko baaxoo def, ànd ceeg Serigne Saliou mu soxna Aida. Ñu war a waxtaane événement bu rëy wi nga xamante ne nii ci lañ jublu, muy samedi bi di ñëw incha Allah le 4 fële nga xam ne moom mooy Thiès, ca place de France. Waaye loolu lépp dama koy bàyyi moom mu nuyoo ak mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi, ñu daal di nag dugg ci waxtaan wi ak événement bi lu ko waral ak yëpp. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax Samb.
Seytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadahtu bismillahi wa huwa kafaaniya sabil malaahi wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala allazi sammaytuhu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskutihi al muqaddamati rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim sulamu. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem ñuy topp sunu jotaay bii ci Seneweb, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi lay fay am nuyoo nag Mouhamed. Tey bigaat di santaat Yàlla bu baax ci tawfeex gii nu amaat ba teewaat ci jotaay bi ngir seqaat ak waxtaan. Di ñaan tàmbali ko ci bismillah, jeexal ko ci alhamdulillah, te lépp dëppoog ngërëmul sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ bi. Soxna si nag dafa woote comme ni ma ko waxee sànq, le 4 bi, cant yu mag fële ca Thiès. Lan moo waral woote gi déjà ak cant gi?
Jërëjëf Mohamed, ñoo ngi tàmbalee sax moom soxna si di soxna Aida Saliou moom Sëriñ Béthio, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ci barkeb Sëriñ Béthio, ànd ko yaari buntam yi, soxna Bato Saliou ak soxna Adja Saliou Thioune ak mboolem taalibe yi. Wax nga dëgg, soxna Aida Saliou daa woote ak cant gu mag, muy cant goo xam ne international la, woo ci àddina si yëpp fële ca Thiès, place de France, ngir sant sangam bu tedd bi, boromam bi Serigne Béthio. Muy cant goo xam ni ni Serigne Saliou jàngalee ak cant Serigne Béthio, noonu la ko wootee. Na Serigne Saliou dana woon Serigne Béthio ak cant na nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yëpp moo ci féete kaw. Mu daal di dëppoog hadiisu xudsi yu ashukuru xibadatun minal xibaadaati akramuha wa asaduha. Hadiisu xudsi yu dani ak cant ak jaamu Yàlla la gu bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi, ni julleek woor ak asaka ak aj Makka doone jaamu Yàlla, noonu la bokk ci xeeti jaamu Yàlla yi. Waaye mu teg ca ni nag akramuha moo ci gën a tedd, moo gën a tedd ci xeeti jaamu Yàlla yi. Afaalu tafdil la. Teg ca de wa asadduha moo gën a jafe it ci xeeti jaamu Yàlla yi. Jafe gee tax sax ñu néew a koy def. Waxuma sax ñu néew, waaye Alxuraan nee na ñëpp ci nit ñi duñ ko def, walakin aksara naas laa yaskuruun. Li tax mooy lu jafe kun ko mën loo doo ko man. Te Yàlla nee na dogal na ne ñim koy man loo ñu sax ca ñu néew la ñu doon. Wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Sëriñ Saliou ne ko xeeti jaamu Yàlla yëpp ak cant ci féete kaw. Sëriñ Béthio ne ko moo Mbàkke luy ak cant? Mu ne ko sant nag da ngay bernde. Ne ko bernde da ngay rendi, mooy tur deret, togg ñam wu bari te neex di ko séddale, doo ci am xejj ak seen, mooy koo ci yemale ak koo ci dul yemale, ñëpp a nga ci yemale. Daan ne ko nag da ngay bég yow mi koy def ba nopp, boo koy joxee da ngay jubloo bégal mbooloo mi ngi koy jox, mooy jubloo bégle. Ba noppee nag taxaw ca mbooloo mu wax li la Yàlla defal, ne ko lii moo di ak cant. Noonu Serigne Saliou jàngale Sëriñ Béthio ak cant, noonu la Soxna Aida Saliou ni la ko Sëriñ Béthio jàngale ak cant, noonu la ko wootee. Moo tax cant gi amul xeej ji amul seen. Woo na ci góor, woo ci jigéen, woo na ci kuy ab jullit, woo ci kudul ab jullit. Bàyyiwul ku weex, bàyyiwul ku ñuul, bàyyiwul sax ñedul ay nit, donte ñun duñ leen gis, ndax léppay sant Yàlla. Moo woo àdduna sépp ngir nu daje sant le ko Serigne Béthio ci bis bi. Li tax nag mu jagleel cant gi Serigne Béthio mooy alxuraan ak addis ni mu jàngalee ak cant, mooy Yàlla rek a yeyoo ak cant, ku dul Yàlla waree su ko cant. Alhamdu wa shukru mahan lillah, Sëriñ Tuubaa wax na ko. Xeetu cant yépp, moo xam cantuk làmmiñ la, moo xam cantuk jëf la, sama borom a yelloo yépp. Alxuraan ne waskuru lillah in kuntumu iyaahu tahbudun. Dee leen sant Yàlla, waaye moom dong nag képp. Su fekkee ne moom ngeen di jaamu, moom dong ngeen war a sant, ndax ak cant ku dul Yàlla yelloo woo ko. Waaye Yàlla moom yelloo ak cant nag moo wane nan lan koy sante, ndax dafa indiwaat ci hadiisu qudsi yu ci làmmiñu yonente bi ne ab jaam nag su yëgee ni man rek maa moomu cant.
Man rek la ñu war a sant. Mu dem ba yëg ni defal naa ko lu mu yëg ba war ma caa sant. Nee na na xam ne du ma sant mukk li feeg jaaralewul cant ga ca loxo ya ma jaarale xéewal ga ba mu agsi ci moom. Ndax Yàlla du wàcc di jëflante kenn. Yàlla du jokkalante kenn. Kenn ku nekk li dox sa diggante sa borom ci ay xéewal, loo xam ak loo xamul, da koo doxale sa diggante jëmm. Donte tawxiid mooy da ngay xam ne Yàlla waaye moo fa jaar. Moo tax mu ne ko xabdi lam yaskur nii isaa lam yaskur man ajraytu nihmati ala yadihi. Am na ci riwaaya bayna yadihi. Sama jaam du ma sant mukk li fi ak santul jëmm ja nga xam ni ci moom laa jaarale samay xéewal ci ay loxo mu agsi ci moom. Soxna Aida Saliou nag daal di xam ni lépp lu mu am ci àddina ak lu mu am àllaaxira gënu jëm, lu mu am ci lislaam, lu mu am ci yoonu murit mu yoonu Serigne Touba wii, ak lu nu ci xam ak lu mu ci xamtikoon, lépp ci loxol Serigne Béthio la jaar. Buñ ko dee tudd, Serigne Béthio tax. Li mu doon, Serigne Béthio ku ko def. Li mu am, Serigne Béthio ku ko defal. Mboolem mi mu àndal, Serigne Béthio ko booleeg moom. Mboolem lim yëg, lim ci xam ak lim ci xamtikoon ba mu jural ko bëgg a gore sax ci di sant Serigne Béthio la ko Serigne Saliou jaarale. Moo tax ko moom ak cantam ci Serigne Béthio lay jaar. Moo tax mu woo àddina sépp ca Place de France ngir nu ñëw ànd ak moom sant Serigne Béthio ci xéewal yi. Cant ga nag mu wutal ko nag ab jaaruwaay. Daa am ci borom xam-xam lu ñu tuddee sukkurul mutlaq ak sukkurul muxayyat. Xolamaa wi sax def nañ ab ixtilaaf ci ban moo féete kaw, waaye mujj leen d'accord ci ne sukkurul muxayyat moo féete kaw, ndax alxuraan loolu rek lay wax.
Mooy lan?
Sukkurul mutlaq mooy cant goo xam ne doo ko tënk ci dara. Damay sant Yàlla sans benn condition, ndax damaa yëg ni cant daa war, tawhid la. Sukkurul muxayyat nag mooy cant goo xam ne yëg nga ni Yàlla des ko war a sant moom, waaye nag nga ne dama koy sant ci lii laay sukkandiku nag, def ko muy sama départ cant, mu yóbbaale la ca des. Dafa wax ni cant gi da ko def muy waajtaayu màggaluk Serigne Touba gi. Mbooleem li war ci nun cantaakoo ni yeesal gi Sëriñ Béthio booleeg moom, li nu war ci suñ digganteeg màggaluk Serigne Béthio gii nga xam ni Serigne Saliou ko ni woon waxal sa taalibe yi nanu fonk màggaluk Serigne Touba gi, fonk gàmm gi, fonk xasaayid yi. Mu tegal nu ci cantuk 17 avril gi muy suñ feuille de route. Sëriñ Béthio wax ko. Loolee tax Sëriñ Béthio xëy suba doyloo ko, wóolu ko, jox ko mission bi, def ko jëmmam. Wëlbati ko na ko Serigne Saliou moo ne ma woon def naa sama màggal muy sag màggal. Yow nag Soxna Aida, bis ni tey def naa sama màggal muy sag màggal ci kanamu mbooloo ma. Mission boobu war nu ci màggal gi ak jëf ji nu ci war lépp. Bis bii di la kaat, mboolem li ñu war a jëf ci màggal gi ci ay milliards, ci ay nag ak i giléem ak ginaar ak i xar ak i béy la koy togg ak la cay aju, mboolem taalibeem yépp bis bii di la kaat lañ ko war a boucler, maanaam pare ci màggal gi avant Tabaski. Moo tax mu def ko muy cant wattaayu màggal. Loolu lañu tudd sukkurul mu xayat. Alxuraan noonu lay def, cant gum tudd da koy tënk ci dara. Gis nga, alhamdulilahi rabbil alamin, cant ñeel na Yàlla parce que mooy borom mbindeef yi. Kon comme moonu sàkk, moonu waral nañ koo sant. Alhamdulilahi li si hadana li hasa, sant ñeel na Yàlla parce que moonu gindi ci yoon wu jub wi. Alhamdulilahi li si ashaba hannal hasana inna rabbana la xafurun sakur, sant ñeel na Yàlla parce que njàqare li ñu doon dund moo ko tàqale ak ñun. Gis nga xam ne alhamdulilah bu dikk ci alxuraan rek wutal na ko mu xayat, mooy cant kat ñeel na ko, forcé wu leen ko pour jaay leen doole, waaye preuve bii daa tax ñu war koo sant. Alhamdulilahi la si wahaba lii alal kibari, alhamdulilahi fatiri samawati wal ard, alhamdulilahi la si ansala ala abdihi alkitab, alhamdulilahi la si xalaqa samawati wal arda wa jaxala sulumaati wa nuur, ba aay ya jeex. Alhamdu goo gis ci alxuraan rek muy sant leen Yàlla, dana wax ne parce que moo leen defal lii. Loolu la ñu tudde sukkuru mu xayal, mooy sant sukkandiku ci dara, waaye dara jooja it day yóbbaale la nga tudd. Soxna yi ne sant Sëriñ Béthio moom danoo war définitivement, ndax lim nu defal luñ xamtikoon la, mënuñu di ko sant ci liñ xam lépp, waxuma laa nag liñ xamtikoon. Waaye nag gii cant nag da koo sukkandikoo ci waajtaayu màggalu Sëriñ Tuubaa gii di màggalu Sëriñ Béthio gi, mooy màggal gi Sëriñ Saaliwu jagleel Sëriñ Béthio muy ab cërëm ci moom. Wàll goo gii ko Sëriñ Béthio dénk, wóolu ko, mu bokk ci liggéey bi mu yor. Lakaat bii li tax mu ci sant Sëriñ Béthio mooy mboolem mbooloo mi mu àndal ak moom mi nu jiite, lépp lu nu war ci màggal gi lakaat gi lañ ko fas yéenee matal. Moo tax mu def ko mu cant gu mag goo xam ne ba fii may waxee yow, muy ci réew mi, muy ci bitim réew, gaañaa ngay dagg ay bee biir Europe, biir Amérique, ba ci Asie. Fii ci réew mi moom amul benn dëkk bu kenn des, ñëpp a ngi waaj fas ko yéene wuy si ànd ak moom nu sant sunu sang bu tedd bi.
Jërëjëf, xanaa looloo tax sëñ bi doon wax in a'taytani wa sukru.
Voilà, yaa rabbi in ahtaytani fa sukru.
Waaw.
Wa in manaxta faridan wa sabru. Yow sama borom, saa yoo ma joxee ma sant la. Gis nga, sukkandiku ci li nga ma jox sant la ci.
Waaye man de soo ma joxut sax ma gërëm la te muñ. Mooy moom ak cantam xaaratu sax ñu bañ koo jox ak ñu jox koo jox. Déedéet. Waaye nag saa yu ñu ko joxee nag dana sukkandiku ci jox gi sant. Waaye wan na ko ne ko même boo ma joxutoo ne du tee ma sant. Loolu nag mooy sukkurul muxayyat ak sukkurul mutlaq. Imam Malik nag nee na sukkurul muxayyat moo féete kaw, ndax alxuraan noonu lay wanee. Moo tax tey Soxna Ayda naka jekk daa sax ci sant Sëñ Béthio. Ñun ñëpp naka jekk dañoo sax ci ànd ak moom cant gi sans benn condition. Waaye bii yoon nag dane nañ ko sant ci waajtaayu màggal Sëñ Tuubaa gi, ndimbal lii mënu ci defal ba nuy jëm ci tabaski gi, àggagun sax ci weeru digg wi, mu defal nu tawféex ñu bëgg a matal li sasoo ci màggal gi. Jaadu na nu sant ci nag ki nu defal tawféex googu muy Sëriñ Béthio. Moo tax wax na ni bëggu faa seen benn photo bu dul photo Sëriñ Béthio. Te taalibe bu ñëw bu ne nataal ba gën a rafet ci Sëriñ Béthio na nga ko wut, boo xam ni dañuy fësal jëmmam ja di ko wane, wan ko ni ko kat jërëjëf Sëñ Béthio, jërëjëfati la bëgg. Waaw, daa bëgg ku ne yor photo bi solo ba rafet, nu bernde toog jàng sunu alxuraan, sunu xasaayit, waxtaane ko te naan ko Sëñ Béthio jërëjëf. Ndax ku jëf ñun la jërëjëf, kooku mat a wax jërëjëf.
Jërëjëf. Li ma bëggoon a xamaat moom mooy lu tax nag ci jamono ji nga xam ne Sénégal nag ñu ngi ci jafe-jafe. Rey yi bari na, njàqare mi bari na, coow li bari na. Lan moo tax ngeen taamu ko ci jamono jii de?
Waaw, loolu de loolu daa bokk ci li war a tax nu sant, ndax jamono ay xat-xat bari na ci ak ay yëf-yëfaan ak nangam. Waaye loolu ku nekk ci di sant yàlla doo ko yëg. Ber googu nu yàlla beral, dimbalee nu nu doon ay cantaakoon ci ndimbalul Sëñ Béthio mii mu nu booleel, daa tax nu war a sant. Ndax Sëñ Tuubaa dani ak cant, alxuraan dani an nihmatu in sukkirat xarat wa namat wa in kufirat farat wa abat fatala la in shakartum la asidannakum wala in kafartum wa inna xasaabi la sadid. Noonu la ko sëñ bi firee ca mañ moo xaba. Dani xéewalug yàlla cib jaamam saa yu saxee ci di ko sant, yàlla day saxal xéewal ga ca moom ba noppi di ko ko yokkal, day yokk rek. Waaye nee na saa yoo xamee ne santul day jàmbat aka suul jëf, xéewal ga da koy rëcci, mu nekk ci jafe-jafe ba noppi alagu borom bi da ko ciy topp. Daal di jàng aaya ba ne yàlla moo wax ci alxuraan ni giiñ na moom yàlla ni suñ saxee ci di ko sant, giiñ na moom yàlla ni day sax ci dinu dolli. Mooy laamu xas mu la ñaar yëpp. Ndekete boo saxee ci ak cant doo yëg jafe-jafe, doo yëg réew mu mi teeg, doo yëg nangam, ndax jëmmi ak cant ku ci sax day sax ci yokku, te ku sax ci yokku du yëg wàññit, du yëg metti, du yëg nangam. Bi nu sëriñ bi defee ay cantaakoon, nun xamuñu jamono ju naqaree, jamono ju métteeg nangam, ndax ñun dañoo tënkuwul ci jamono, nun dañoo tënku ci borom jamono muy sëriñ Tubaa. Te sëriñ Tubaa dani wali siwaaya yantahi dayxu samaan, man sëriñ Tubaa yàlla def na kirisub jamono xamuma. Moo tax jamono doo dégg mukk ñu ne kiris bi kat àgg na foo xam ne dañuy bëtal màggal gi, doo ko dégg. Kiris du metti mukk ban ni junni nag yan defoon ci màggal gi daaw, kiris bi jàpp nañu ren ba 500 la ñuy def, doo ko dégg. Màggalu Sëriñ Tuubaa gi fa kiris gën a mettee, buñ màggale woon 1000 daaw, ren danañ màggale 2000 wala ñett. Mooy kanam kanam. Mooy fa Sëriñ Tuubaa xamul jamono ju metti, fa Sëriñ Tuubaa xamul kiris, fa Sëriñ Tuubaa xamul jamono ju xat. Li tax mooy fa Sëriñ Tuubaa day dund ci keppaaruk yàlla. Léegi nag fa Sëriñ Tuubaa nag ka fay dund moom dana ne ci jamono, waaye du ko tënk boppam. Ndax alxuraan dani jamono du soppiku de. Ñu ne ko luy soppiku? Mu ne nit ñi ñooy soppiku. Nit ñi bu ñu suppee seen bopp, ma suppi seen mbir. Bu ko defee ñu jiiñ ko jamono, fekk du jamono. Laa tasuubu dëhra, alxuraan addisay wax, addis xudsi yu. Laa tasuubu dëhra, bu leen ŋàññi jamono. Te looloo na dal kat, waaye jamono ji léegi crise bi nanga, yàlla neen yéen a ngi tooñ jamono, bu leen ŋàññi jamono, tooñu leen sax jamono. Fa ana huwa dëhru. Laa tasuubu dëhra, dëhra ji njëkk ji mafoon la, mooy complément. Waaye fa ana huwa dëhru, dëhru gu mu jigee xabar la, ndax mubtada xabar la, grammaire yi xam nañ loolu. Yàlla dani bu leen sikki jamono, naan jamono crise beeg métti beeg nangam, yéen a ngi tooñ. Ndax nee na sikku leen jamono, man maay jamono, man ngeen di sikk, ndax jamono amut, man maa sàkk jamono. Te inna allaha laa yuxayyiru ma bi xawmin xatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Yàlla nee na du ma soppi jamono mukk li feeg nit ñi ñooy soppil seen bopp seen bopp. Ah, ku dem ba li yàlla bëgg ko ca tegu tegootoo ca, ni yàlla bëgg ko ni doxee doxeetoo ni, circonstance ya muy jur nag su dajee ci yow nga bëgg koo jiiñ jamono ji, déedéet, tuumaalal sa bopp. Saharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas li yusiiqahum ba'da allasi amilu la'allahum yarji'uun. Nun nag tawféex gin am mooy dañoo dajeeg Sëriñ Béthio cantaakoon bu mag bi, Sëriñ Saaliwu sukk ci cant gi. Sëriñ Tuubaa ni kun shaakiran li nihamil jamili fa shukru baabu zeydi wal maamuli.
Nekkal di ko sax ci di sant Yàlla borom xéewal yi. Te xam ne boo saxee ci sant Yàlla da ngay sax ci dolli ko, ndax mooy buntu dolli ko, waaye da ngay sax sa aajo di faju. Ku sax ci cant day yokk, aajoom day faju. Ku aajoom faju nag du yëg kiis, ku sax ci du yokk, du yëg métit. Cantaakoon yooyu nu doon nag sax ci loolu, sax ci yokk loolu daa waral fii nu toll nun ñëpp ñi nga xam ne ànd na nag Soxna Aïda Saliou ñuy waa Yeesal gii. Sëñ Béthio ne ko woon yaa gën a gaaw la, yaa gën a neex la, ku ko dëggal ku ne yëgoo jamono ji métti. Suñuy xéewal tey la gën a bari, sunu mucc tey la gën a yokk, sunu tawfeex tey la gën a yokk. Te loolu li koy gën a firndeel mooy jamono ji ñëpp jàmbate naan métti naag naqari naag nangam. Milliards yi ñu war a def ci màggal gi noonu danoo pare. Te daanañu dem avant lii, xam nga ni daanañu dem ba màggal gi des 15 jours te liñ diggee du matagun. Waaye musta àgg nag ci màggal ba dañoo yegg ci màggal ga matal. Waaye bu yëfi neexee gaaw ba fii nu toll, ñu toll ci lakkaat duggagun sax diggu Tabaski, li ñu war a def ci màggal gi war a noppi xaar, jaadu na nag nu sant ki nu dimbalee loolu. Moo tax loolu lay solution bi ba tax ñu defee ko ci yéemano mooy dañuy ay cantkat di cantaakoon. Cantaakoon ni nag bu nu àndee cantaakoon bu mag bi ne ci cant gi, seen yoon ci jamono ji métte gi nangam, ñoom mbég rek ak yokk.
Jërëjëf. Ñaari laaj laataa ñuy yëkki jotaay bi, ndax xam naa ne fi mu toll nii jàpp nga lool ak xataay bi ak waajtaay cant yi le 4 fële ca Thiès. Justement, lan moo waral Thiès? Lu tax defeewuñu ko Jannatu? Lu tax defeewu ko Medinatu Salaam? Soxna si décidé defee ko Thiès.
Waaw, laajate nga laaj ba am solo. Ak cant mënees na koo defee fépp, mënees na koo defee fu ne. Waaye li tax mu taamu Thiès dëgg-dëgg baatin ba sax moom moo koy xam, ndax moom Soxna Aida day koo xam ni ci ñun ñi xam ci moom dara, du def dara ci lu dul ndigalul ki koy def loo. Ki koy def loo muy Sëñ Béthio. Lu mu def moo ko def loo, lu mu wax moo ko wax loo. Li ma wax nag ñi ko xamul mën na leen a jaaxal, ndax dañ naan ah Sëñ Béthio man kooku nga xam ne ma nga bàq yee ñi xamut. Waaye ñi xam dara ci li may wax moom du leen jaaxal. Ba fii may waxee yow, lu muy def Sëñ Béthio koy def loo, lu muy wax Sëñ Béthio koy wax loo, moo koy décider loo fu mu décider. Loolu nag xëy na ñi xamut xamuñu ko, waaye léegi ma tontu nag ci loo xam ne ñëpp danañ ko xam moom. Waaw, pourquoi Thiès? Ndax loola mbirum baatin la cay nekk dëgg moo koy xam, waaye loo xam ne ñëpp mën nañ koo xam nag pour mu wax la ko. Ak cant ca mbooloo ma la Sëñ Saliou wax. Fu mbooloo ma gën a daje fa la cant gën a baaxee, ndax wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. Ca kanamu mbooloo nga war a waxtaane liñ la defal ba tax nga di ko sant. Moo tax mu ne ko boo jëfee jëf ji ba noppi da ngay taxaw ca mbooloo ma wax liñ la defal ba tax ngay sant. Hadis ba ne at tahaddusu bi nihmatillahi shukrun wa tarkuha kufrun. Waxtaane xéewal gi la Yàlla defal ca mbooloo ma moo di cant. Ragal ay catak ŋàññi mbooloo meeg nangam nangam wala da ngay tiitaroog yooyu ba tax nga bañ koo def, nee na moo dig weddi. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ni na ngeen xam ne kat bis ni tey fa qultu bi nihmatillahi fa qultu muhaddisan bi nihmatillahi baxdal jihaadi wal juhuudi wal xumul, baxdal jihaadi wal buyuuhi wal xumul, aw kama xaala. Yaa ngi dégg? Fa qultu muhaddisan bi nihmatil jamil baxdal jihaadi wal buyuuhi wal xumul. Bi mu jógee ci géej gi dañuy gis ne tey dootuma dañ ci di waxtaane xéewal yi ma Yàlla defal ak may yi ginnaaw bi nga xam ne jaayante gi jeex na. Léegi nag comme cant ca mbooloo ma, Sëriñ Saliou moo ni ginnaaw Touba dëkk bi ko gënal ci réewum Sénégal mooy Thiès. Ba mu ko waxee ne daa am lu tax mu wax ko.
Lu tax?
Ba mu ko man kañ la ko waxoon mooy bi ko Sëñ Béthio ganesee Thiès. Sëñ Saliou moo ganese woon Sëñ Béthio ci këram gi mu ko jox Thiès. Kër gi Sëñ Béthio kër gi mu njëkk am ci kaw suuf. Booba fonctionnaire la, jamono jooge sax amoon nay jafe-jafe ci liggéeyam, ñu dàq ko, liggéeyatut. Benn kër gi mu dëkk ci la dëkkoon, dëkkal ci ak njabootam, muy woy juróom bu jigéen ak i soxnaam ak i doomam. Sëriñ Saliou daal di koy gane si weeru koor ca kër goog yi ci Thiès, mooy fii ki jàmm gën. Def na fa weeru koor yépp nag. Bi mu demee bay tàggalikoo ak moom mooy di ko tàggu di dellu Touba, booba ñu ngi seenu seenu bu njëkk ngir waajal ko rete gi. Mu woo ko di ko gërëm ak a sant, toog ak moom ak mag ña si Moustapha Sy, seen Seex Jaxate ñoom mu seen am sëtu. Si Moustapha Sy doomi Sëñ Malick Basin si la ma ki siyaare waale si Moodu Mbàkke si xalifaam bu baax ba. Yaa ngi dégg, du wëla rëb Sëñ Béthio. Sëñ Saliou ne ko sallaw day gërëm naa la, sant la, wax ko wax yu bari ba yegg ci ne ko dëkki àddina day ginnaaw Touba Cees ji moo ma ci gënal. Mu ne ko Mbàkke, lu tax Cees gënal la? Question ba ñëw na. Mu ne ko ndax Cees day célébré wu yoon, célébré mooy Carrefour. Ne ko daa nekk ci réewum Sénégal taxawaay boo xam ne mooy position boo xam ne fu waay jóge ci réew mi bëgg a dem Ndakaaru may capital ba, ndax Ndakaaru kat fa la yitte yi ëppee na day capital ba. Man ngaa jaar Cees ak foo mën a jóge te saw yoon du yàqu. Ne ko te yitte nit ñi daa ëppee Ndakaaru. Ne ko te su ma fi nekkee day jàpp dal ku ma bëgg a gis-gis ma ak dëkk boo mën a jógee, moo tax ginnaaw Touba Cees sama gënal, day célébré wu yoon.
Seen soxna Ayda daal di xam ne comme cant ca mbooloo ma, rëbb ca coow la, sëlëblew yoon na. Boo woowee àddina, ku ne war a jóge ci dëkk bu ne, war a jóge ci réew mu ne, nga toog ca sëlëble ba, mooy ca digg ba, ñëpp yem ci, nga xam ne ku ne saw yoon day daal di gàtt pour nga agsi. Day gën a taw.
Waa bitim réew ak AIBD bi sax foofoo leen di gën a
Dañuy wàcc rek agsi. Sëlëblew yoon kee mooy ka ne ca digg ba. Comme moom daa woo.